Maanaam livre bi dina ko génneewaat, distribuer ko ci Sénégalais yi. Alors, mais li mu ñëw na ci mbir Adji Sarr. En tout cas, man li ma jaaxal, Bintalaay, mooy bon, pourquoi moment bi mu insister, wax bëgg waxaat ci livre bi, forcément bëgg waxaat ci Adji Sarr, pourquoi moment bi en fait?
Xam nga, Ousseyn Ndiaye, livre bi, livre histoire bi mu génnee, tuddee ko Sonko, Ousmane Sonko, Adji Sarr, histoire bi moom Madiambal Diagne dafay gën a confirmer li nga xamante ne nii nit ñi ñu ngi ko doon wax. Moom Ousmane Sonko concerné bi mu koy wax, Ousmane Sonko di wax ni benn deal la boo xamante ni dañu ko tëgg te état du Sénégal moo ko tëgg, bëgg a acharné wu ci kawam. Livre bi dafay ñëw pour confirmation, wax ci li nga xamante ne nii moom moo di deal wa nga xamante ne moom la ñu teg ci kaw Ousmane Sonko. Tooñeel goo xamante ne dañ ko yëkkati teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Tooñeel goo xamante ne dañu yëkkati ab tuuma bu ñu tëgg ba mu rafet teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Tey jii nii ñu daal di génnee livre bi. Livre bi, xam nga pour lan la? Pour dénigrer la personne de Ousmane Sonko. Livre bi, xam nga pour lan la? Pour taxaw def ko arme boo xamante ne nii moom nga bëgg a xeexee ak ki nga xamante ne nii moom moo di chef de parti bu Pastef, di Ousmane Sonko. Livre bii nii nga génnee, pour lan la? Pour yëngalaat xolu li nga xamante ne nii moom moo di militant yu Pastef yi, seeni xol yëngu, dëkk bi daal di tàkkati, nekkati ci li nga xamante ne nii moom moo di ab fitna. Su boobaa ñu taxaw tudd la mal gouvernance du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Livre bi li ko tax a jóg moom mooy salteel nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye gi. Mais yaakaar naa ne livre bi lu ci tuuti la. Lu ci tuuti la, parce que gouvernement boo xamante ne dañu rampe ba opposition jotee, dañu opposé wu. Bi nga xamante ne ni taxaw jàkkaarloo ak askan bi dafa jot, ñu taxaw jàkkaarloo ak askan bi. Ñoo xamante ne dañu liggéey seen temps lépp ci opposition. Encagoulé wuñu, nekkuñu ay politiciens yoo xamante ne dañu naan ñun ay taskatu xibaar lañ, sol mbubbum tasukaayu xibaar, toog ci sa compte Twitter di ko mbubboo, di yëkkati say acharnement di teg ci kaw nit ki. Ba politique jotee, ñu war a nekk ay opposants, dañu war ci sur le terrain nekk ay opposants, jàkkaarloo ak askan bi, ñëw di seet askan bi, xool la metti askan wi, ñu jege askan bi, di def carte sur table, di ko wax, di dénoncer li nga xamante ne ni moom moo di doxalinu président Macky Sall ak membre gouvernement am, li nga xamante ne noonu lañ doon doxalee. Puisque nag Ousmane Sonko amoon na mbëbët, Ousmane Sonko amoon na bëgg-bëgg ci réew mu mel ni Sénégal, envisagé woon na nekk le président de la République du Sénégal. Tey ñu daal di faagaagal ki nga xamante ne moom moo di Karim Meïssa Wade, indi fii loo xamante ne ni moom moo di cour de enregistrement illicite, muy CREI yi, ñu tegal ko ko ndëgg sërëx, yóbbu ko ca kaso. Khalifa Ababacar Sall am mbëbët ci réewum Sénégal, ñu daal di koy indi li nga xamante ne ni moom moo di ay caisse d'avance fële nga xamante ne moom moo di ca mairie bu Dakar, daal di koy tegal ndëgg sërëx, dugal ko ca kaso ba. Ousmane Sonko xamal ko daat ne ko kaso bi doo ma ci dugal, doo teg benn ndëgg sërëx ba dugal ma ci. Faree ci kujjeeg politique gi, jàkkaarloo ak président Macky Sall. Mu amoon benn parti presse boo xamante ne ñoom ñoo doon taxaw lépp lu bon ci Ousmane Sonko ñu wane ko. Amoon benn parti presse boo xamante ne dañu doon acharné wu ci kaw Ousmane Sonko. Amoon benn parti de presse boo xamante ne ba askan bi nekkee ci guddi yu bër setagul, daawuñu wone li nga xamante ne ni moom moo di métitu askan bi. Ay mike la ñu doon teg ci moment boobu, doon teg li nga xamante ne tey jii nii moom moo di ay musique, doon teg li nga xamante ne nii moom moo di ay sabaraki ndaw rabbin, bay dem di teg ji ay documentaire yoo xamante ne nii ci moment boobu bëggoon nañu wane métitu askanub Sénégal. Walfadjri mi jëloon engagement daal di ne damay far ci côté askan bi, lii seen métit ma wane ko, ñëpp teg ci seen bët, gis force de défense et de sécurité répression bu métti bi ñuy teg ci kaw askan bi. Kooku dañu dem couper ji li nga xamante ne ni moom moo di signalam, di dagg suñu ay connexion wifi. Même presse boobu noonu ñoom ñoo fi nekkoon di acharné wu sur la personne de Ousmane Sonko. Donc tey livre bii nga xamante ne nii génn na, xam nga lan moo ciy dëgg? Livre boo xamante ne livre fitna la. Livre boo xamante ne dafa bëgg a ñëw déstabiliser gouvernement actuel bi. Livre boo xamante ne nii la ca nekk, da nga ko bind teg ko ci sa teeyu bakkan. Mais lii réalité histoire bi doo ko retracer li nga xamante ne nii moom moo di ci livre bi. Ousmane Sonko tudd nañ ko ci coowal viol, tudd nañ ko ci coowal menace de mort, ñu dem ba ëttub attekaay bi atte toppee la corruption de jeunesse, te ñëpp xam nañ ne atte boobu noonu la ca nekk, boo yeewoon xale bu am 2 ans laaj ko lii dëgg la am du dëgg, danaan laan du dëgg, parce que kenn violeegul nit, yor ñaari arme taxaw ne yaa ngi koy siif. Mu nekk ay mbir yu salte yoo xamante ne dara taxu kaa jóg lu dul dénigrer la personne de Ousmane Sonko. Te yaakaar naa ne lii xaaruñu ko ci ab Nit koo xamante ne nee nga taskatu xibaar nga, xaaruñu ko ci ab politicien boo xamante ne da nga encagoulé wu. Gis nga, nit boo dee opposé wu, da ngay sortir opposé wu dignement, def comme ni ko politicien yépp di defee. Su boobaa ñoo xam ne kii c'est un opposant. Mais Ouzin Ndiaye, livre bii livre fitna la ko mën a tuddee man. Livre boo xamante ni dafa ñëw ngir yëngalaat xol yi. Livre boo xamante ni jubóole gi Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon jubóole askanuk Sénégal, ñëw woote la réconciliation, boole ñëpp, jubóole li nga xamante ne moom moo di justice bi ak askanam, jubóole force de défense et de sécurité ak askanam. Livre bi mën naa yeewaat ab fitna, rawatina livre bi ba mu génnee ñëpp dañ cee def profil bas, kenn nangu cee wax. Nga toog ba tey ñuy tudd wàllum convocation, nga génneewaat livre bi, pare taxaw naan di nga defaat yeneen ci livre bi. Bon, mu ngi noonu daal, Ouzin Ndiaye, lépp kenn mënu kaa wax, mais c'est désolant.
Lépp kenn mënu ko wax. Belia Madiambal Diagne ne mais Binta ne Adji Sarr moo koy dugal ci oto mag yooyu tamit mu wax ko loolu. Xaw la jaaxal tuuti.
Mooy li ma la wax, Madiambal Diagne na wax ban mbubb la sol, na wax ban mbubb la sol. Gis nga, boo ko waxee rek noppal boppam, noppal askanu Sénégal. Su fekkente ni politicien nga buy jóg di acharné wu ci kaw Ousmane Sonko.
Ku am problème ak Ousmane Sonko nga dem.
Ku am problème ak moom nga dem lëkkaloo ak moom, te yow nga doon lëkkaloo ak président Macky Sall. Moo tax ma ne la complot ba ñu doon wax dès le début, complot bi saa boo xëyee di ci gën a duut sa baaraam, di ci gën a am firnde. Te ñoom ña ca nekkoon, man dama tuddee mbir mi sax, mbir mii li ma gis nii, ku nekk di génn di wax. Xam nga nan laa ko tuddee? Xam nga Ismaïla Madior Fall génn na fi am wax ju rëy ju mu wax, ñu wax mu baalu àq ne lapsus la. Am keneen ku génn ne Macky Sall moo ma woo ba ma ñëw ne ma bul jàppale Amadou Ba. Tey keneen génn ne maa jël Adji Sarr yóbbu ci sama oto. Gis nga mbir mi, xam nga lan la? Jëfru, jëfru national, te ku ci laale woon gëm naa ne di nga ci jëfru, parce que fen du bejjaaw.
Voilà, Bileya, naka nga gisee waxu Madiambal Diagne? Naka nga gisee waxu Madiambal Diagne, surtout en fait ni mu layalee, ni mu bëgg a génnewaat livre bi? Donc voilà, naka nga ko gisee?
Mais Waaw, coow li ñu bëgg a dekkilaat, yaakaar naa ne plainte bee ko wuntu, plainte bee tax.
coow li ñu bëgg a dekkilaat en fait.
Ndax tey jii nii xëy na avocat yi mën nañ sukkandiku ci lim bind, ndax livre bi ku ko liir, xool ci page yu bëree bëri, xam nga ni Madiambal Diagne lim ci rencontre raconté yëpp, da ngay xam ni bu far di am ci côté Adji Sarr la far. Maanaam jàpp na ni moom fee yi la expliqué normalement ci livre bi, mais am na yenn yoo xamante ni ñenn ñi acharnement lañ ko tuddee ci kaw président Ousmane Sonko mi président parti Pastef. Mais Ouzin, Madiambal ku ko xam-xamee ko président Macky Sall. Madiambal ku ko xam-xam ko Amadou Ba. Gis nga kàddu yam yëkkati démb ca 7TV, jàkkaarloog Maïmouna Ndour Faye, daal di wax ni moom ba aji di dem sax moo ko dugal ci otoom, jënd essence am yóbbu ko. Jàpp na ni nee na am na Sénégal koo xamante ni da doon wax aji da koy déranger. Mais tey jàpp naan booy dem bay wax da nga ñeme, da ngay jël baaraam duut ko. Waxal kan la, kan moo ne Sénégal fii Adji Sarr da koy déranger kut kaa kut kaa kut mu bëgg génn réew mi. Comprendre nga? Maanaam doo jëfandiku ci benn affaire rek ne Adji Sarr dafa am ku muy déranger moo tax mu bëgg génn réew mi. Tey jii ni moom le fait que mu daal di révéler ni moom moo yóbbu Adji Sarr rek, ku xalaatul woon ni Madiambal sax ni bokk na ci mbir mi, di nga ne ah, Madiambal la la sekk ak Adji ba war koo mën a jël ci otom di ko yóbbu. Kon moom maanaam liñ naan laale na ci wala takkewu ci, maanaam bokkuma ci, maanaam maa ngi ñëpp ci lañ bokk, bokkuma ci ko gën.
Bokkuma ci.
Waaw.
Moo gën du man rek.
Waaw, bokkuma ci kon moo gën du man rek. Jàpp naa ni moom nag takke na bu baax a baax ci mbirum Adji Sarr, ndax ku dem ba sañ jël sa oto yépp ci nit ki yóbbu ko, kon mën na am benn mu def ko ndax xam na yëg na ay information, ndax en même temps journaliste la. Te yenn saa yow Ouzin da ngay jot ay information yoo xamante ni man du ma ko jotagum. Kon donc est-ce que jotu information yenn yi war a tax moom mu ne day jël en charge Adji Sarr pour génnee ko réew mi, pour maanaam dugal ko ci otoom yóbbu ko ba aéroport, je ne sais pas. Mais li gën a mën daal, ba mu demee ba toog ci Maïmouna Ndour Faye jàkkaarloog moom, dafa waroon a toj yax bi ba yax bi jeex tàkk, ndax jàpp naa ne bu du woon plainte bi du dem seeti Maïmouna Ndour Faye dafi jéeg moom émission. Kon plainte bi ñu annoncé, kon jàpp naa ne looloo tax mu dem ne xaaral, ndax démb ñëpp ko doon xaar, ñu bëri naan Madiambal dina def ay révélation yoo xamante ne révélation yu mag a mag a mag la. Mais jàpp naa ne yóbbu Adji Sarr bii nii moom Bu taxul woon nit ñi xam ne laale na ci sax, dinañ gën a am benn ñaaw njort boo xamante ne dinañ ne Madiambal daal dina ci laale, daal dina ci takke. Mais gis nga Adji Raby Sarr, livre bii nii, Ouzin, am fan yi yaa ngi doon dégg benn écho bu naan Adji am na lu muy préparé extérieur, loo xamante ni bis bu génnee, maanaam lu ñuy préparé la pour Ousmane Sonko. Mais jàpp naa ne livre bi dara gën koo rëy. Livre bii nii rek da nga gis dafa viral. Maanaam livre bi 2023 la, mais 2024 lay soog am buzz. Seetlu nga loolu? Juillet 2023 la génn. Mais amul woon benn ampleur bi nga xamante ne yow Ouzin da nga ciy bàyyi xel, dem concentré wu ci xool page bi benn ak benn ba yegg ca fam jeexee pour mën a xam lan lañ ci bind. Mais fan yi nga gis ni ku nekk mi ngi dem xooli livre bi lan lañ ci wax. Ñi xamu ni woon livre bi existé na sax, dem nañ tapé livre bi pour xool livre bi lan lañ ci wax. Kon loolu moo lay wan ni benn côté ñoom may nañ benn promo livre bi nga xamante ni moom la Madiambal bind. Mais tey jii Madiambal ba muy bind lii, Madiambal bu dul loolu sax, Ouzin, gis nga fii la fi président Diomaye Diakhar Faye di dem France. Madiambal génn daal di def post dal ci kaw premier ministre bi ndax la mu wax ci Caaroy 44. Madiambal amul lenn loo xamante ni xanaa lenn laa gis muy mbirum sac bi fi Diomaye, bi fi Bougane Gueye Dany génn wax, moom mu dal daal di lëm bind mooy dafa daw dal ci kaw Bougane. Mais à part ça, bi régime bi nekkee en place ba léegi, moo fi njëkk génn ne projet bi maanaam du projet, maanaam dañuy nax, projet bi amut. Ci li ñuy maanaam état bi ci li muy continuer mooy projet président Macky Sall. Kon donc moom boobu ba léegi mi ngi dal ci kaw élimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko. Est-ce que dajale wuñ loolu ba mu bari, ñu daal di koy bëgg këpp ci kawam? Mais lenn daal am na démb moom, révélation yi mu def ci côté Adji Sarr moom da ko gën a dugal. Man ci li ma jàpp, da ko gën a dugal.
Da ko gën a dugal. Le temps que ñuy xool vidéo bi di jaale ki nga mbokk yi wala am di jàmm yi nga xamante ni ñoo.